Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës di tiis kon ñetti doomi Sénégal, ay jigéen ya faatu kon fële ca Maroc. Loole nag gannaaw benn gaz butane kon bu leen faat, moom la ñu noyyi ca waañ wa la ñu nekkoon. Na yëf yi tëddee, dinañu ci jokkoo léegi ak ka nga xamante ni moom mooy représentant doomi Sénégal ca Maroc. Waxit ci ñaxtu wi Sénégal Airlines, liggéeykat ya ni ñoom 5 weer a ngi jotuñu kon seeni payoor, boole ceek condition liggéey yu mittee mitti. Nee na 2 fan la ñu may seeni kilifa, lu ko mooy danañu wàcc ci mbedd mi. Li moom ñetti taax la ñu ni dafa jege palais ngir wàllu ko kaaraange, ñu xam le ni nguur gi jënd na ko. Ña nekk ca yooyee immeuble nag, bu ñenn ñi ne yëguñu tin, ñu am ñoo xamante ni bëgguñoo yooyu kon yàbbi ci xeex wàllu ko violence ak terrorisme. Ñiy mubboo kon di nekk l'islam di def naka sudul noonu, imaam yi Sénégal, diplomate yi, ñoom nag gannaaw ba ñu ko naqarloo, ña nga cam ndaje fële ca diwaanu ko Thiès ngir xool nu ñu war a doxalee ci yëf yi. Mu soxal 12e édition forum bi ñu dénk wàllug ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndawi jullit ñi. Dossier bi tey ji wàllug politique ci la ñuy dikk ak wooteek président Macky Sall kon ci 3 avril ji di sàkku wàllug dialogue. Classe politique bi wan gis-gis la ñu caam moo ngom Modou Diagne Fada joxe ci seen xalaat. Askan wi it yëy yàbbi ci loolee ci njaxtalu xibaar yi lay doon. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce ko. Wax nañu leen ko, ñetti doomi Sénégal yu faatu fële ca Maroc gannaaw mbiri gaz butane mu tëddee dëgg. Dinañu ci dellusiwaat léegi léegi ak Abdou Diop mi nga xamante ni moom mooy président association sénégalais yi foofee ca Maroc. Waaye laata loolu dañuy wax ci mbiri Sénégal Airlines. Foofee nag yëf ya yëngu na ndax liggéeykat ya ñoom assemblée générale la ñu amal, fésal seen naqar, 5 weer yoo xamante ni kenn fayu leen, condition de travail ñu ne yu mittee mitti ñu koy dund. Loole lépp nag kilifa yi kon yooyu ñu yàbbi ci ba waral nee nañ may nañu leen 2 fan nañu ca wax, lu ko mooy danañu leen gis ci mbedd mi ñu wàcc kon xamle ko ba ñëpp àddu ci la nga xamante ni moom la ñuy dund. Reportage Faty Dieng, Mohamed Dieng.
5 weer yu nu fayeekuwul seen roppalaan, 2 weer a ngi nii bougéwul fi mu nekk. Liggéeykat yu Sénégal Airlines ne sonn nañu ba ca kanamu Yàlla.
Dañoo sonn, toog nañu 5 weer kenn fayuñu. Depuis at ak genn wàll ñu ngi wax ne dinañ ñu dimbali suñu compagnie bi redémarrer, mais gis nañu ne depuis loolu daal amul dara dara loo xam ne wone na ne am na avancement daal.
Ñu toll ci 250 di ay borom kër ak i boroomi njaboot ne ñu jox nañ kilifa yi 2 fan dong ngir ñu àddu ci mbir mi.
Def nañu lépp lu ñu waroon def ci wàllu tey, respect ak communication. Oo nañ leen, dem nañ leen seeti, waxtaan nañu ak ñoom, dig nañ ñu affaire yoo xam ne ba léegi gisuñu ko.
Liggéeykat yi doon xaar ab defaraat ci seen bërëb ne ñu gisuñu dara, terewul nag ñi ngi am yaakaar ndax war nañoo tase ëllëg ak jëwriñ bi ñu leen dénk.
Aviation dafa nekk loo xam ne dafa diis daal. Waaw, te nga gis ñoo xam ne dañ ciy yëngatu yombul. Te gis nañu ne suñu nawle yi nekk fii à côté, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo ñu gën a tuuti, gën ñu néew doole, ñoom ñi sax ñu ngi taxawal seen compagnie aérienne. Comme dañu soxla ay nit nag, ñoom nag ñu ngi xëcc ñëpp ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci ñooñu, surtout ñoo xam ne ñu ngi woon fii te ñu ngi am expérience bi.
Ñi nekk Sénégal Airlines ne dàquñu sax amal ab doxum ñaxtu wala toogaanu ñaxtu su ko laajee ci bés yi nu dëgmal, lépp rekk ngir liggéey bi dooraat ci anam yi mu waree.
Fatou Dieng, ñu daaw delluwaat ba fële ca Maroc ak tiis wa nga xamante ni kon am na fa ñetti doomi Sénégal yoo xamante ni kon ñàkk nañu seen bakkan foofu. Mbir mi xewee kon ca seen waañ. Dañu ci jokkoo kon ak président association sénégalais yi foofee ca Maroc, Abdou Diop lay wuyoo. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa TFM.
Abdou, di leen mastawu kon ci wàllug tiis woowu, ndax mën nga dellu si rek ci accident boobu na mu demee tey jii bàyyi doomi Sénégal ñàkk ci seen bakkan?
Waaw, ñu ngi naqarlu li xew, mais ci premier élément enquête bi yaakaar nañ ne daal fuite de gaz toxique moo leen moo amoon, léegi ñu faatu ci, donc ñetti doomu Sénégal. Mbir mi nag fi mu nekk nii ñu ngi ci enquête yi, police judiciaire ñi nga enquête ba pare, ñu ngi aussi autopsie pour Xool exactement ndax dañuy confirmer thèse boobu, mais yaakaar nañu daal loolu la, ndaxte dafa amoon benn chauffe-eau à gaz bu xaw a défectueux bu fa nekkoon. Donc loolu moo ci xew. Léegi nag boo instant bi waa consulat ak bureau HLM ñu ngi ci taxaw pour topp enquête bi, xam yan mooy doon résultat yi, mais instant bi mënaguñu wax dara ba enquête bi sotti.
Du nguur gi jokkoo na ci ak yéen wala jot ngeen fi ay yenn ci kilifa yi pour wax ci situation boobu?
Waaw, kilifa Sénégal yi réagir nañ dès le départ. Ah, woon nañ consulat, jokkoon nañ pour consulat suivre affaire bi. Waa consulat ñu ngi fa woon dès le départ aussi. Et ci information yi ñu am, gouvernement Sénégal jël na nattuwaay pour que su enquête bi jeexee lépp ñu rapatrier corps yi ba pare ñu ñuy jokkoo ak famille.
Abdou, kon ñu lay gërëm di la sant. Abdou Diop moom mooy président association sénégalais yi nekkee fële kon ca Maroc, doon indi ay leeral ci loolu nga xamante ni moom mooy ñetti doomi Sénégal ya fa faatu. Dellusiwaat nag ci Ndakaaru, waxit ci lii ndax coow la ñetti taax yu jege palais ñu ni kon jënd nañu ko nguur gi ndax daal wàllug kaaraange ci mbir moomu nag ñenn ñoo dëkkee foofee ñoom ci ñenn ci ñoom nee nañ yëguñu tinuñu. Am na ñoo xamante ni it ci suñu kanamu caméra bëgguñu ca yëy yàbbi ca lan moo xew dëgg. Salimata Seck, Thierno Laurent Mendy.
Jënduk ñetti immeuble yi bokk na ci benn bi jàkkaarloo ko palais bi. Fii nag kenn nanguwul yëy yàbb si, rawatina agence de voyage bi nga xamante ni soxna yi nee na yëguñu ko benn yoon.
À l'achat de l'immeuble, nous on n'est pas au courant.
Il est là-bas.
Le gardien.
Ouais, De porte bu ñuul bi.
Il est où? Reste bu?
Escalier bu escalier boobu.
Bu ñuul bi.
Waaw, dëgg la foofu.
Ñu tegaat ci tuuti beneen buntu ba, vigile ba moo fa ne, wante moom lim ñu xamal mooy yëg na sommation bi, wante bëggul suux bu baax ci waxtaan bi. Yéen jotu leen sommation?
Sommation.
Pour quitter immeuble bi.
Quitter immeuble bi.
Waaw, parce que il paraît que présidence moo ko jënd.
Waaw, jot nañ sommation.
Mën naa la laaj ci loolu?
Ah déet, man moom mooy loolu, man moom je suis un vigile rek.
Est-ce que doo dem fële Hamza Roum?
Am saa ngay dem, ñoom ñoo yor seen kii bi.
Ñoom ci leen bokk.
Waaw.
Non, ñoom ñooy gérer fii.
Ci immeuble bu ñu vigile bi tegtal muy immeuble Amsa assurance, fa la ñu jeexalee nag ping pong bi ñu xëyee, wante fii nag dara ruusu fi.
Man mënuma cee wax lu bari. Gis nga ni ngeen ko yëgee, man personnel Amsa noonu laa ko yëgee. Mënuma cee wax lu bari de.
Amuñu kuñ ci waxal.
Fii nii gisuma ko. Waaw.
Même responsable yi nekk ñu.
Ah, jéemal def de tour deuxième porte bi nga demandé responsable yi. Fii moom guichet bi ñun jaay produit la ñu xam.
Bu ñu sukkandikoo nag ci journal Enquête, xamle na ni ci xayma njënd mi toll na ci 18 milliards ci suñuy koppar. Journal bi duñu xamal ni dañ koo jënd ngir dugal fa ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor kaaraange.
Salimata Seck ñu koy gërëm di ko sant. Wax nag ci mbirum PSE foofee nag bi yoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy patronat bi ñoom ñoo ci wax. Kii di kon Mbagnick Diop moom président MEDES gis na ni dafa am gàllankoor ci wàllu communication, waaye it ñàkk diisoo ci wàllu woowu, absence de concertation ci mbir mi nag. Kon mu xamle ni kon vision bu bees war nañ ko cee mën a amal suñu bëggee gën a doxal lii di kon PSE. Waxtaan na ci nag du ñàkk ak njiitu réew mi président Macky Sall. Maimouna Ndiaye.
Secteur privé bi yaakaaroon ni dañ leen a beddi ci plan Sénégal émergent bi nga xam ni gouvernement bi moo ko tëral. Ñu bari ci ñoom nag li ñu wax mooy communication bi waroon amu ci.
Bi ñuy togg PSE bi dañu ci boole woon secteur privé, ñu nekk ci élaboration bi. Daaw gis nga ñun ñëpp ñu ngi woon Paris ci groupe consultatif bi, vraiment ñu jàpp ci. Bi ñu dellu si waatee nag ba ñu commencé war a lu ñuy wax mise en œuvre bi, bon, ñun pas gisatuñ ci suñu bopp, mais dañu doon xaar ñu dugal ñu ci. Peut-être xaar boobu ak ñàkk état bi dugal ñu ci moo indi woon tuuti benn déficit de communication.
Plan Sénégal émergent nag 44 projet la ak ñeent. Gannaaw si ba nguur gi dajale ñi nga xam ni ñoo yëngu ci privé bi wax ak ñoom, léegi beneen gis-gis lañu ci am.
Ñun nag secteur privé, patronat bi, lu leen doon ñaan rek mooy ñu gën ñu ñaax, gën ñu dugal ci biir. Démb président nee nañu PSE bi seen yëf la, ñun suñu bopp tamit ñu jël ko léegi, jël nañ ko mu nekk suñu yëfu bopp. Dañ naan déggoo amul, ñàkk waxtaan moo am, ñàkk waxtaan boobu moo amul woon. Léegi bu ñu waxtaanee, gis nañ état bi fu mu bëgg a jëm, si ñun fu ñu bëgg a jëm, mën nañ fa ànd ak ñoom jàppale leen. Parce que secteur privé booy xool si plan Sénégal émergent bi, 60 % si ressources financières yi secteur privé bi moo ko war a indi. Donc mënuñu def PSE sans secteur privé.
Ay tëralin yu bees naam, 100 boo jël 60 ya privé bi ñoo ci nar a yëngu soobu ci bu baax. Léegi sax liñ ñu xamal mooy dina am évaluation périodique, maanaam dinañ ko càmbar saay su ne, ànd ci nag ak privé bi.
Wut benn convention bu bees ngir ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xibaar yi ak technicien yu yëngu ci wàllug média. Loole nag tax na yaakaar juddu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon journalistes yi, rawatina kon reporter yi ak it yenn sax ci patron de presse yi, ndax nangu nañu ko, ñu bari tey jii ñi ngi ci métier mi, waaye kon gisuñu ci seen bopp ndax tolof tolof yoo xamante ni ñi ngi koy dund. Muy journaliste di it ñi nekk kon ci njiitu maison de presse yi, ku ci nekk d'accord nga ni faw ñu def ay jéego ngir nag gën a saxal bi liggéey. Reportage di sa Prera, Thierno Laurent Mendy.
Seetlu gi benn la, journaliste reporter yi dañuy faral di dund ci ndóol gu metti. Jafe na lool reporter bi dund ni mu waree ci liggéeyam.
Ah, journaliste yi moom quand même mun nañ wax ne ñoom comme peut-être yenn fonctionnaires yi la quoi, ñoom vraiment dañuy tumuraanke rek, sag bi rek a fi nekk, waaye leneen amu fii.
Donc man bi ma yëgsee, li ma jëkk a def mooy dama gis ay reporters yoo xam ne seen salaire rus naa koo wax ak chauffeurs yi.
Bokk na ci li sabab ñàkk googu convention collective bi tënk liggéey bi xewi bu yàgg. Teewul am na ci ay këru liggéeyukaay yoo xam ne ñu ngi def ay jéego ci yokk mën-mën ak nekkinu reporter yi.
Donc immédiatement dama ko relever, yóbbu ko foo xam ne ñoom xalaatuñ ko woon. Journalistes yi aussi ma yokk seen salaire, responsable yi aussi ma yokk ko bu baax a baax, daal di leen utal ay compte bancaire. Dama leen wutal ay contrat parce que fekk ma ñu am ay contrat à bonne et due forme. Donc ma wutal leen contrat, ñu xam leen au niveau de l'inspection du travail.
Am na ay jéego yoo xam ne ay effort yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci rédaction yi, nga xam ne dañuy assurer couverture maladie bi ak yenn détails yoo xam ne bëri na ci yoo xam ne dafay moo jeexal xaalisu nit ñi quoi.
Ay jéego am na naam, waaye des na lu bare ci gis-gisu reporter yi. Code de la presse bi jur yaakaar.
Mais ba léegi doyut, dañu war a xool nu ñuy revaloriser, nu ñuy gën a dëgëralee salaire yooyu, ndax tamit il en loolu dafa am solo ci journalisme. Mais sinon moom vraiment defaraat convention bu yees lu jàmp la.
Nouveau code de la presse, oui, si un jour il était voté.
Bu weesoo code de la presse bi ñuy saytu jamono ji, métier mi yépp la ñu war a seetaat, muy xalaatu reporter yi ak patron de presse yu bare.
Jafe-jafe yooyu sax tax na di sa Prera ay journalistes yoo xamante ni ràññee woon nañu leen ci métier mi, tey jii kon daw nañu làmbi feneen ca ba ñu yami tànk dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy secteur communication. Ndem sax ca ndorteel passion moo leen ci dugal, ñu gëm ko kon métier journaliste, ba ñu demee ba ca biir daat nañuy faf toxu tak seeni bagage làmb leneen ngir suturaal seen bopp, suturaal seen njaboot. Fatou Kiné Deme.
Métier tasum xabaar, Latir Mané ak Issa Niang mënuñu ko bañ ndax dañu leen ci tàggat.
Bi ma nekkee nag journaliste pendant des années, def ko pendant 7 ans, bi ma benn ministre woowee ne ma kaay jàppale ma ci sama communication sama ministère, ci laa nangu.
Liggéey du comme sëy, liggéey moom kii la rek, da ngay xool fi nga xamante ne nii fa nga gis sa bopp.
Seen bëgg-bëgg la naam, waaye tey jile wan nañu ko gannaaw ngir communication. Jafe-jafe yi ci journalisme bokk na ci li ko waral.
Journalisme fii Sénégal bëri nañ, xarañ nañ, mais niñ leen di fay ak ni ñuy fay ñiy def communication bokkul.
Dem fi nekk fenn ba mu yàgg, ñeneen woo la compolaas la ak tuut que ne ah bàyyil ma dem fële, xëy na moo tane.
Bu fekkee journalisme la, saa yoo bindee article 80 baa ngi sa ndodd, doo xëy heure, doo wàcc heure.
Seetlu gi ci rédaction yi, ñu ëpp ci ñu ñu am yaakaar ñoo leen di wan gannaaw. Anam yi jëlee liggéeykat yi, ñu jàpp ni war nañu ko xoolaat.
Fii li ñu constaté, dañuy gis ne benn journaliste mi ngi am na aura fële ci beneen télé wala animateur, ñu dem recruter ko. Bu ñëwee ci rédaction bi, ñu uti leneen luñ koy ñuy xool nag la fa lañ koy dugal wala lan lay def.
Journalisme Communication, ñaari mbir ñu bari jàpp ni mën nañ leen a boole, waaye ci gàttal mënuñoo ànd benn yoon.
C'est-à-dire communication aussi dina gis loo xamante ne ni du yoon ci kii, mais du ko mën a wax comme journaliste, parce que journaliste day diffuser.
Ñu jàll kon ci leneen gannaaw ba ñu ko gërëmee moom Fatou Kiné Deme, wax ci fitna ak terrorisme ñi koy def tey mbubboo kon l'islam, imam ak ulema yi Sénégal, waaye it corps diplomatique bi, ñoom nag daan nañ koy naqarlu jëf yooyu ñuy jëf ci turu l'islam, association islamique yi. Loola waral ñu amalum ndaje ca Thiès ngir xool nu ñu war a taxawee ci bii situation, réglé ko. Mu soxal 12e édition forum de la jeunesse musulmane. Reportage Cheikh kii di kon Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Fexe ba xeex terrorisme ak ay ñaawteef ci àdduna bi ba tax na nag ay imam ñi nga xamante ne nag bokk nañ ci corps diplomatique, ulema yi, ñoom ñëpp daje woon fii ci diwaanu Thiès de doon waxtaane mbir mi nga xamante ni jamono yi de nee nañ mi ngi gën a jéggi dayo ci àdduna bi. Ñi nga xamante ni dañuy mbubboo lislaam di ci faat ay bakkan, loolee de war nañ cee jóg.
Bu xamee at mu jot, Union de la jeunesse musulmane sénégalaise depuis 2012 dañuy taxawal forum de la jeunesse musulmane ginnaaw bisu alxuraan bi nga xam ne ñu ngi koy def at mu jot ci weeru koor gi, nga xam ne incha Allah ci koor gi ñu jëm lay am 23. Lii moom 2002 lañ ko tàmbalee woon, ren incha Allah lay am 12. Lii moom waxtaan lay doon ak sottante xalaat ak échanger ci diggante kuréelu lislaam yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Région bu ci nekk am na kuréelu lislaam yi fa jógee fas yéene fee nekk tey ak suba. Tey ñu doon def cérémonie d'ouverture bi, suba ñu fas yéene daje fii ci hôtel Lat Dior waxtaane fi lépp loo xam ne dafa soxal jullitu Sénégal ak jullitu àdduna bi. Ren nag ñu tam benn tànn benn thème boo xam ne thème d'actualité la, muy umpalewu leen ni bërki démb rek ca Kenya di ngeen xew-xew ya fa am, gaañ ay nit, fagaga leen, rey leen, tooñ leen ci turu diine. Ñu ngi koy dégg Irak, ñu ngi koy dégg Syrie, ñu ngi koy dégg ci Libye, ñu ngi koy dégg ci Égypte. Ñun nag.
Ndaxte nag boom yi ak li nga xam ne mooy terrorisme bari na lool, te buñ sàgganul de mbir mi mën naa law fu nekk. Ak kuréel gu yees, Association islamique panafricaine, daañu ko tabb nag, nee nañ dinañ fexe nag ba dox ci dëkk yépp ngir gën a sensibiliser askan wi, rawatina nag wane dëgg-dëgg taxawaayu l'islam ci biir àdduna muy jàmm.
États-Unis nag ñoom nam nañoo taxaw ngir rek dimbali Sénégal mu xeex li nga xamante ni moom moo di terrorisme bu mu ci mënti doon. Nag nee nañ kon dinañ taxaw. Son excellence kon James Peter Zumwalt di kon ambassadeur bu États-Unis fii ci Sénégal xam le ni diggante ñaari réew yooyu kon lëkkaloo gu ni mel war nañ ko ca mën a xaar. Moom kàddu yu mu ca dénk Cheikh Tidiane Dione.
Nous avons un grand partenariat avec le Sénégal dans le domaine de sécurité aussi, et je voudrais bien renforcer davantage ce partenariat.
Diggante réewum Sénégal ak réewum États-Unis am na benn partenariat bu am solo bu am ci wàllum kaaraange, te xam naa nañ ko gën a renforcer.
Moom ambassadeur bi am na it ci leneen lu mu wax, lu toll ci 14 projet yi nga xamante ni daal bëgg nañ koo taxawal ngir xeex li nga xamante ni moom mooy sécurité alimentaire, kaaraange ci wàllu lekk gi, ñuy fexe kon ba mu am. Excellence bi xam le ni kon ca Fiara ga mu demoon foofee it danañu ci dugal seen loxo ñoom waa États-Unis, ñu teewlu ko.
Certaines forces, surtout les femmes entrepreneurs,
Bi ñu yegsee fii, seetlu gi moom mooy gis nañ ni jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum entrepreneuriat, ñoom fonk nañ li ñuy def. Gis nañ fi yeneen ñeenti projet yoo xamante ne am na solo, rawatina li nga xam ne moom mooy wàllum semence ak wàllum céréale ak lii di wàllum jën yi. Waaye tamit nemmeeku nañ fi lii di renforcement de capacité ak surtout ci wàllum njënd ak njaay.
et à renforcer leurs compétences en matière commerciale.
Ca Fiara ba la yëkkatee yi kàddu, mu demoon nag seeti foofu jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay yëngu. Ñoo xam ne ni kon seen liggéey boobu ña ngay def seen kéem kattan ngir mu jëm kanam, waaye yenn say ñàkk taxawu dina tax ñu teg ko suuf mbaa ñu liggéey ba noppi jaay ko mujjee perte. Cheikh Tidiane Dione ak Malick Ka ñoo gisee ak ñoom.
Fexe ba daal di xeex lii di ndóol mi, rawatina ci jigéen ñi, naka lañ koy defee? Xanaa daal di samp lii di ay microfinance, maanaam ay projet yu ndaw. Lu ni mel moom moo tax a jóg lii di secteur informel, maanaam ñi nga xam ne dañuy taaba taaba, ngir mën a atteindre lii di autosuffisance alimentaire.
Ñun nag suñu mbëbët li ci ëpp ak suñu jéego lu ëpp li ñuy dox ci anamu financement jigéen ñi mooy def tout pour que ñu bañ leen ko jafeel, ñu yombal leen ko, maanaam frais de gestion yi ñuy fay ak ay frais ouverture de dossier, frais yu bari yi nga xam ne dañuy jànkoonteeg moom balaa ñuy jot ci financement bi, dañuy def tout pour vraiment mu jóg fi.
2013, 66 projets lañ si jot a def effectivement financé. Mais 2014, boo lee seetloo, ministre de la femme daf na tournée nationale, def nañu 14 régions yëpp, fu nekk def nañ fa ay sélection ba nga xam ni jël nañu 2157 projets.
Naam, ay jumtukaay jot nañ leen taxawal, waaye jafe-jafe yi ba léegi ñu ngi wéy. Bokk na si naka la ñuy def bañ mun a jëfandikoo yooyu li xeetu jumtuwaay, wala boog naka la ñuy def ba lii di chaîne de valeur yi ñu mun koo développer.
Problème suivi moo am parce que ñun depuis 2001 suñu propre moyen la ñu jël. Ma nekk formatrice, dugg ci àll bi di former jigéen ñi, ñu sawar ci loolu. Mais problème bi ñuy am mooy du am suivi parce que du ñu am ku leen financé, ba pare du ñu am fu ñu jaayee seen produit. Dañu obligé ci biir quartier yi ak ci bitig yi ak ci marché yi ñuy dem tasaare seen bagage yi di ko jaay foofu pour di mën a liggéeyaat di jaay.
Jigéen daal di am solo lool ci lii di économie sociale wala boog économie solidaire, waaye seetlu gi moom mooy jafe-jafe yi wuute nañ te bari lool.
Cheikh Tidiane, ñu agsi kon ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi jagleel ko tey ji wàllu politique. Woote gi nga xamante ni président Macky Sall woote na ko 3 avril, dialogue ngir nag classe politique bi ca APR. Ñoom jàpp nañu ni kon lu rafet la, waaye kii di Modou Diagne Fada bokk ci Parti démocratique sénégalais, moom li mu gis moo di mbir mi des na leer askan wi it àddu nañu ci Codé Ndiaye.
Njiitu réew mi Macky Sall def ab woote ci jàkkaarloo ak askan wi ci 3 fan ci weeru avril bi. Woote boobu nag am ay jàngat yu wuute ci classe politique bu Sénégal.
Ndoorte bi mu nekkee ci bopp réew mi ba léegi, saa yu yëkkatee kàddoom mu jëm ci askan wi, mi ngi woote pour ñu dajaloo bokk ndey bokk bàyyi liggéey. Mais boo ñu gisee ne woote boobu mënul dégg wala mënul àgg ci boppu nit ñi wala ci seen xel wala ci seen xol, defe naa ne moom gàcce ngaalaama la ko waroon def na ko.
Réew mu mel ne Sénégal, 3 at a ngi nii moom mu yor ko, musul toog ak opposition bi officiellement ñu toog waxtaan ci mbirum réew mi.
Responsable Alliance pour la République bi jàpp ne plan Sénégal émergent ñëpp la soxal, loole sax moo waral ubbeeku njiitu réew mi Macky Sall.
Lépp loo xam ne nii xalaatu doomu réew mi la, xalaatu askan bi la, ñu booloo sunu xel pour suqali réew bi ci nga xam ne ni fi la nekkoon mu di ndóol, ñu yóbbu ko ci foo xam ne nii xëy na lii tubaab di wax développement, mu di koom-koom boo xam ne nii kenn deetu ko nattable. Loolu bu fekkoon ne dafay bañ a woote wala dafa bëgg, da ko bëgg a def ci mum boppam, kon du nekk mu loo xam ne nii dafay dem ba romb ay mandat.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu responsable libéral bi, président Macky Sall bu bëggee ab dialogue faw rek mu daal di waxtaan ak lii di waa PDS.
Problème bi fi gën a fës, président bi mu ngi ko am ak opposition bi. Donc mënoon na lancer appel dialogue jëmale ko ci force vive de la nation, waaye mu ne en particulier président Ablaye Wade bi nga xam ne tey moo jiite Parti démocratique sénégalais.
Ñenn ci sénégalais yi nag daal dina ñooy rafetlu woote bi nga xamante ne ni président Macky Sall def na ko jëmale ko ci kujje gi.
Baax na ci réew mi, mais na dialogue bi fekk daal ci ay question yoo xamante ne dafa yitteel réew mi.
Président de la République, président ñëpp la, te dëkk bi vraiment soxla na ñuy waxtaan.
Fii ci Sénégal jafe na lool way politique yi daje ngir waxtaanee lu soxal réew mi. Ñagas-ñagas yi ñuy faral di nemmeeku diggante pouvoir ak opposition doon na loo xamante ne ni moo waral mbir mu ni mel.
Yegsi ci pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéene kaay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Firdawsi mooy àjjana ji gën a kawe quartier ba ñu ko tuddee ca Maroc. Doomi Sénégal ya fa nekk ñoo ngi ciw tiis. Ñett ci ñoom ñoo faatu, ñett ñëpp ay jigéen lañu: Adja Aram Gueye, Sophie Gueye ak Seynabou Ndoye. Ñoom ñett a ngi ci L'Observateur. Ubbil journal bi. Adja Gueye ak Sophie Gueye ay mag ak rakk lañu, ka ca des di Seynabou Ndoye seen doomi nijaay lañu. Yéen a kaay bi nañu ci seen appartement ba ca Maroc lañu leen fekk ñu faatu. Police ay asani ba mu yegsee la mu njëkk a seetlu moo di gaasa leen faat, ndax appartement bi daa tëju, amul woon fenn fu ngelaw mën a jaar. Ca waañ wa gas ba fa nekk la ñu fàtte woon a tëj bu baax, mu doon peer ñu noyu ko, ca la ñu jaaree faatu. Ca ñett ña faatu, Observateur nañu kenn ca ñu naan ko Seynabou Ndoye, Zeynabu Serigne Saliou la ñu ko doon woowee, am càppaculi la, maanaam benn ak ndeyam ci gàttal fii unique. Ka ca des di Adja Gueye am na jëkkër, waaye ba ñu ko takkee yàggul, ne ci weeru janvier gii ñu génn ci la déggee alxayri. Jëkkëram, journal bi nañu Italie la nekk, ba ñu ko woowee téléphone ne ko so soxna si daa faatu, ay caaxaan di poisson d'avril la ko tegoon. Soda Ndiaye di yaayi Sophie Gueye ak Adja Aram Gueye ne waa L'Observateur: sama yéene moo doonoon samay doom suur ma, li ma bëggoon moo di njëkkoon leen a faatu. Seynabou Ndoye, Adja Gueye ak Sophie Gueye di ñetti doomi Sénégal ya faatu ca Maroc, ci ñoom la Laas yéene kay xëy. Journal bi xëy ñu fàttale ñoo di ñan, fa ñu nekkoon, la ñu fa doon liggéey ak yenn anam la ñu faatoo. Njiitu réew mi Macky Sall, premier ministre Bu Sénégal ak mboolem ministre yi ci gouvernement ba la Sénégal nañu tiisoo nañu ko te yemuñu ca ne njiitu réew mi Macky Sall sant na ministre secrétaire d'État au Sénégal extérieur mu jege njabootuk ñooñu faatu ba lépp lu ñu soxla njëg njàppandal mu jàppale leen ci. Ñoom ñetti xale yu jigéen yooyee ca quartier Firdawsi ga ca Maroc la ñu faatoo. Njortu mën a rafet ci ne Firdawsi la ñu jógee, Firdawsi la ñuy dellu. Ma dem ci Le Soleil mi xëy dellu ca Diamniadio gi président Macky Sall demoon démb. Plan Sénégal émergent am na at. Journal bi nañu démb la ñu daje woon ca centre ba ca Diamniadio ngir doon ko xayma, waaye la ñu ca gis moo di at mu njëkk mi mbégte la ca. Ci Direct Info kàddu njiitu réew mi Macky Sall muy sàkku ci gaayam yi ñu bañ a toog rek yaakaar ne def nañu lépp, li des bari na, bu ñu toog faste seeni loxo jàpp ne tuute góot nañu liggéey. Populaire nañu plan Sénégal émergent ak fi ñu tollu tembe njiitu réew mi Macky Sall da koo bëgg a taf-tafe mu liggéey lu ñu mën a teg ay gët. Observateur nañu accéléré cadence googee ñuy wax le président Macky Sall bëgg ci plan Sénégal émergent. At ca ba ñu ko taxawaleeg léegi plan Sénégal émergent ci boppam mooy avocat boppam, mooy tubayul boppam, mooy défendre boppam. Ay chiffres la indi teg, bokk na ci cité émergent, bokk na ci pôle urbain bu Diamniadio, bokk na ci couverture maladie universelle. Libération na ko des na 2427 milliards lañ jiitu réew mi Macky Sall teg ci taabal ji ngir lu liggéey plan Sénégal émergent. Ñu taxawal ci cité du savoir, business park, ay logements sociaux, ay université, raay bit ñu defaraat ko ci, defar ci hôtel, defar ci centre boo xam ne cancer lay faj. 70 convention ci wàllu financement def nañu ko, mu nar a jur junni milliards ak lu teg. Walf Fadjri xëy tegi gëtam ci plan Sénégal émergent ak fa ñu ko doon séentoog fa mu daanu. Yéenekaay bi nañu bu ñu waxee dëgg moo di plan Sénégal émergent dafa lajj. At mi njëkk def moom jaru tandamoo ne dara ci baaxul, bari na fu ñu ko doon xaar moom plan Sénégal émergent dafa daano. Bokk na ci wàllu mine yi, port minéralier bu Bargny ak wàllu fer bu Falé, foofee plan Sénégal émergent doxu fa. Ñu dox wutali Le Quotidien. Amadou Ba, ministre économie finance ak plan, nee na atum 2013 jàpp 2014 ab xaalis ni mu circulé ci réewum Sénégal amu ne woon atum 2012. Yéenekaay bi nañu Amadou Ba nee na Sénégal xaalis a ngi fi, ndax nee na ci atum 2012 600 milliards ak 20 ñoo doon circulé ci réew mi, atum 2014 600 milliards ak 55, maanaam 685 milliards. Deux envoyés spécial Abdoulaye Wade yónni ca Bécaye Diop. Maa ngi ci wàllu politique. Libération joxe xibaar bi. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade ma ngay fexe nu mu ko ba saatee Bécaye Diop, bëggul Bécaye Diop dem ci Macky Sall. Yónni na fa Pape Samba Mboup ak Farba, nee nañu dañu faa demoon ngir di jaale ci, waaye leen fa yóbbu dëgg bu dëgg dee dëgg. Libération nañu moo di Abdoulaye Wade daa bëgg a piis Bécaye Diop, bëggul Bécaye Diop di dem ci Macky Sall. Grand Place nañu moom Macky Sall moomee am na lu mu lijjanti ne Idrissa Seck ndaamal Kajoor mi ngi ci kawam. Parti njiitu réew mi di APR, Grand Place nañu parti réew mi ñoo ngi leen koy def, mu di parti Idrissa Seck bi ne ca Golf Sud. Gaa yi fa nekkoon doon jàppal tànk APR ñoom ñëpp buubu nañu fekk Idrissa Seck ci parti réew mi, ndax nee nañu dañoo dem ba gisatuñu seen bopp ci Macky Sall ko doxalinam. Macky Sall ak yaakaar ju ñu amoon ci moom, wékkoon ko ci moom ba taxoon ñu koy jàppale, dem nañu ba gisatuñu ko, moo tax bàyyi nañu ko dem ci Idrissa Seck. Daje nañu ak Déthié Fall mi numéro 2 bu parti bi keroog ca stade Demba Diop. Ndekete Eumeu Sène yamul woon rekk ci daaneel Balla Gaye fecc la ko bombaas, da caa tekk yóbbante ko kurpañ. Le Quotidien nañu coup irrégulier la tudd moom Eumeu Sène, loolee la def Balla Gaye ba tax na CNG bi dina ko ci daan. Ki mu daan di bombaas Gaye, astafurla, Balla Gaye 2. Waaye sport nañu Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon, daan bu mujj bi ana lan moo ko waral? Yéenekaay bi xëy ñu ko tojal. Balla Gaye 1 mi entraîneur Balla Gaye 2 nañu ci L'Observateur dara daane lu ko lu dul ñàkk mbappat. Balla Gaye 2 li mu mbappata doyul. Moussa Ndiaye mi président école de lutte Balla Gaye nañu ci la Sénégal bu weesoo loolet Balla Gaye dañu ko wor, ay nit a ñëw ci moom yëddu ko ba xam li mu nekkee dem wax ko seenub noon. Eumeu Sène mi daan Balla Gaye 2 ba ko doon bombasloo ci digg Sénégal gi yëpp mi ngi ci populaire. Moom Eumeu Sène borom tay shinga nañu fa la ma waxoon ginnaaw combat bi ne gars yi dañoo dem sulli sama bàmmeelu yaay ngir dafa def gàllaaj. Loolee Yaya Jammeh njiitu réew Gambie nee na bu ma ko waxatee te mën Eumeu Sène sax wax joojee keex sa laa am ngir di ci dellu si waat.
Ñu koy jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, gërëm leen yéen ñi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi ci Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dig leen daje 19h30 fii ak boobu programme yi nu muy tëddee. Kebs Thiam teew na tey, mooy assuré permanence. Kebs, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Ngoné.
Gis nañ rouge bleu bi.
Waaw, dama lay jàppale rek ndax gis naa.
Non, bàyyil ma lay jàppale.
Non, dëgg la, yow laay jàppale, Ngoné.
Programme bi kon yaa koy faram-fàccee léegi léegi ci permanence.
Dëgg la, dañ koy faram fàcce rek ndax gis nañ ni comme niñ koy defee bu benn waxtu bu nekk jotee ci bëccëg bi, rédaction bi andi ñëw ak comme niñ koy defee rek, indil leen yu am solo ci wàllu xabaar ba nga xam ne dara du leen rëcc. Soo paree rek daal di may jox relais bi ma def, après ñu dellu si waat ngoon rédaction bi.
Noonu jottali naa la ko, ma tàgguwaat rek téléspectateurs yi niñ ko waxee tàggoo, ñu gërëm leen di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ba ci kanam tuuti.